Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Serigne Fallou Gumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjoogu Mbeng, Baye Assane Mesere. Waaye itam di jaajëfal azatis yi ñu fi bokkal yépp, Serigne Abdoul Aziz Diaw, Alxaaji Diop Gay ci Riyaadu Saalihin bi, Serigne Abdoul Aziz ci tafsir bi. Ñoom nag ñu ngi nekk ci tàggoo, ñu profito baalu wàlle ñëpp ak baal leen ak yàlla nañu Yàlla boole jégal te jëf ji ak wax ji yëpp yàlla na ko Yàlla def yiwu àddina ak yiwu alaxira bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu ngi suuratul Ixlaas, ñu bëgg a boole Ixlaas, Fallaxi, Naas yi, ñetti saar yooyu: qul wallahu ahad, qul audu bi rabbil falaq, qul audu bi rabbin naas. Ñu tëjee ko tafsir bi nag ba déwén ak jàmm, insha allahu taala. Yal nañu Yàlla may fekkee gu ànd ak mucc. Suuratul Ixlaas mooy tekki saaru aji sell ji wala saar wu sell wi. Al ixlaas mooy lu sell, lu raxul dara. Waaw, te mi ngi ci jublu lim ci jàngale lañu laajoon yonent ci melal ñu kuy sa borom, mu ne leen mooy ku raxul dara, subhanahu wa taala. Mu ne bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur Yàlla, arrahmaani mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad. Soo déggee baat boobu xam ne kon day tontu question. Huwa moom, allahu mooy Yàlla. Yéefar yi dañu ne yonent, ñun dey am nañ ay yàlla yu bare bare bare, te yow dañuy dégg rek ngay tudd sa yàlla ji te xamuñu ko. Ndax doonu melal ñu xam sa yàlla ji naka la mel, wala fan la jógee, wala lan moo ko jur, wala nan ngay def daal ba melalal ñu ko ba ñu mën koo xam? Sunu boroom ne ko, nee ko yàlla ji nga leen di wax du seen yàlla yi nga xam ne dafa am ci lu mu soqi ko, parce que ñoom seen yàlla yi koo ci dem, lii yàllaay bant la, lii yàllaay xeer la, lii yàllaay xaalis, lii yàllaay woor, lii yàllaay lu nekk. Yii ñu ngi ko samp ci kaaba gi, yii ñu ngi ko def ci seeni saal, yee ca des léeg-léeg ñu bokkaale ko bu ñuy génn ànd ak moom, nu leen neex ñu defee ko yàlla. Ñenn ñi jël safara def yàlla, ñenn ñi jël ndox def yàlla, lépp lu leen yéem baa nu bëgg ko mbëggeel ko ëpp rekk nu tuddee ko yàlla. Yàlla ne ko yow yenent, ne ko yow demeewul noonu. Xul, waxal ne leen ki ñu lay laaj, huwa moom, allahu mooy yàlla, ci lépp mooy yàlla. Waaw, yàlla moomu mooy kan? Mu ne ko nee leen assamadu. Qul huwa allahu, wax leen huwa moom allahu yàlla, ahadun kenn la. Ok, du ñaar du ñett, ahadun kenn la. Allahu buur yàlla moomu, assamadu mooy ki ñépp jublu, boo ko xamee boo ko xamul, ñépp yàlla lañu dëgmal. Dañ ko réere nag, waaye la la poussé ba nga viser mbir yàlla la, waaye xamuloo ko. Assamad day tekki loo xam ne dara du dugg ci moom, dara du génn ci moom. As-samad mooy koo xam ne dara du dugg ci moom, dara du génn ci moom. Yàlla jógewul ci dara te dara du jógee ci moom. Li ñu naan la xataa yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nga ko bind ci leeram, pas ci jëmmam, ci leeram, ci leeram. Mu ne ko kookoy as-samadu. As-samadu mooy koo xam ne lam yalid walam yulad, dara du jóge ci moom te jógewul ci dara. Moo tax mu yéem leen. Kon as-samadu mooy ki ñépp jublu, buñ ko xamee buñ ko xamul. As-samadu moom la ñépp di wër, buñ ko xamee buñ ko xamul. Même que ci xërëm bi di jaamu xërëm ba sax, wallahi yàlla lay wër. Daa juum rek dem tuddee xërëm ba yàlla, waaye au fond yàlla lay wër, xamu ko. Kon as-samadu moom la ñépp jublu moom subhanahu wa taala. As-samadu mooy koo xam ne lam yalit, jurul kenn.
Mooy dara jógewul ci moom. Walam yuulad, te jurul kenn nit, kenn juru ko bopp. Waaw, maanaam jógewul ci dara te dara jógewul ci moom. Moom dafa créer lépp lu fi ne, Yàlla da koo créer, waaye dara jógewul ci moom. Yenn ci ay leeram la koy créer wee, subhanahu wa taala. Walam yakun, te nekkul sax, lahu di ko ñeel kufu an ndend, ahadun kenn. Waaw, mu ne ko subhanahu wa taala amul kuñ koy gam-gam leel. Kuñ ko gam-gam leeg rek wax nañ la musiba. Amul melo, dara melul ni moom. Lépp loo xalaat di ko jéem a melal ba naan nii la mel rek, wuute nag loolu, parce que Yàlla dafa jéggi am xel. Lu xel mën a melal rek, Yàlla romb na loolu, subhanahu wa taala. Moo tax mën nga def tafakkur ci li mu bind, mu di la yóbbu ci Yàlla, mais munoo def ci jëmmam ji tafakkur dëggantaan, déedéet. Waaye dafa bind ay aaya yoo xam ne ay tegtal la yu lay yóbbu nga jëm ci Yàlla. Bëttal ci géej gi, bëttal ci suuf si, bëttal ci jant bi, bëttal ci mbindeef mi ci boppam, nga xam ne ay feeñu waayu Yàlla lañu, parce que li fi nekk yëpp feeñu waayu Yàlla la. Manifestation boobu mu def nag ba génne ci lii, sooy topp manifestation yooyu daf lay yóbbu ci kenn Yàlla gi ba nga xam ne du kenn. Waaye booy xuus rek di réer nag, booy xuus rek réer complètement. Ku la gën a réere Yàlla moo la ko gën a xam, ku la ko gën a simplal xamal ne moo la gën a réere Yàlla, moo la ko gën a ñàkk xam, subhanahu wa taala. Nee na kon walam yakun, nekkul, lahu ñeel ko ku fa andend ahadun kenn. Saar wi ci topp mooy suuratul ixlaas, suuratul falaq afwan, muy saaru qul audu bi rabbil falaq. Qul waxal, baada audu billahi min shaitan rajim, bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi, arrahmaani mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Mu ne qul waxal yow yonti Yàlla Muhammad, audu maa ngi muslu, maa ngi làqu, bi rabbil falaq ci boroom xarug suba. Bi rabbil falaq ci boroom falaq. Falaq mooy xarug suba. Nga gisee guddi gi lëndëm kuruus, ñépp ne giim, ñu jékki saay rek fajar si na tayyi ubbeeku, ñu seen muy leer ba bëccëg bi na dang. Kooku kàttanu Yàlla rek la. Mbindeef munta andi bët set. Doomu aadama lu mu bari bari pexe munta andi guddi, lu mu bari bari pexe munta andi suba. Xaruk fajar, bët set, Yàlla rek. Kookoy bi rabbil falaq. Bi rabbil falaq, gerte gi nga ji suul ko ci suuf si, mu des 2 jours 3 jours ne tàpp génn, bi rabbil falaq. Dugub ji bi rabbil falaq. Lépp loo jëmbat nga seen buy toj, nga gis ni ci sunu borom di wane kéemaanam, xar googu muy fëll, bi rabbil falaq. Xataa doomu aadama sax ak fa muy jógee, bi rabbil falaq. Lépp subhanahu wa taala la. Moo tax ñaari saar yi defal nañ ko histoire bu gudd boo xam ne temps yi nuy am nii danay tax duñ mën a xuus ci histoire yooyu, ndax tafsir bi day laaj ñu xaw ko concentré mu xat, waaye histoire yu gudd yu yéeme ngi ci. Wax nañ ci ay wax yu bare bare bare. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan muslu comme ñëpp, a'uuzu bi kalimatillahi attammati kulliha min sharri ma xalaq ak yu mel noonu. Am na yeneen xeeti muslaay yu bari danga daan def. Bi fàllaxeeg naasi wàccee la bàyyi lépp di jàng fàllaxeeg naasi. Waaw, waaye da daan muslu, di muslu ci bët, di muslu ci seytaane, di muslu ci njabar, di muslu ci lu la nekk. Bi fàllaxeeg naasi wàccee nee nañ la teg yooyu yépp, jël fàllaxeeg naasi. Bu yaramam tàngee sax mu jàng fàllaxeeg naasi raayoo, wala mu ne soxna Aïcha jàngal ma fàllaxeeg naasi raay. Moo tax Alxuraan day faj. Foog nga nekk ab jullit bu gëmul dara, ñu gëm loole ne la Alxuraan kenn du ko fajoo, nan la Alxuraan dañ koy jàng rek, dañ koy jàng d'accord, mais Alxuraan day faj. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Alquran bu fajul lan mooy faj? Nan ngay weddee alquran dëggal ay xobu garab, mbaa nga dëggal ay pikiir, mbaa nga dëggal ay perfusion yoo xam ne xamoo fu ñu ko liggéeyee? Njëkk loolu lu jullit yi doon fajoo alquran. Ku ko gëm de mën na la faj, mais ku ko gëmul nag du la faj.
Am na ñu wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daawu ci yem ci muslu wala mu yem ci yaramam tàng rek mu jàng ko raay ci yaramam, waaye nee nañ sax yenn xisse yi ñuy nettali ne njabar nañ ko, ñu ne fàllaxeeg naasi la jàng mu daj. Wuute yu bare am na ci, li ñu ci yitteel du histoire bi, li ñu ci yitteel mooy fàllaxeeg naasi dawaun li kulli daa, lépp lay faj, lépp dafa des ci ki koy jàng ak tolluwaayam ci Yàlla, waaye lépp lay faj. Nit nag léegi-léeg mu jël lu mën a faj faju te fajuwul, souvent day nekk ci moom la. Fan nga toll ci alquran, lan la la alquran jaral, yooyu dañ koy compter, ala kulli xaal. Moo tax qul waxal audu, maa ngi làqu bi rabbil falaq, ci boroom xaru suba, min charri maa xalaqa, ci bépp ay wow bind na ko, ay bu mu mën a doon nag ak fu mu mën a bàbbi ko, lépp loo xamante ni aw xay la rek te bokk ci liy manifesté wu ci bindeefug Yàlla, maa ngi làqu ci Yàlla mu musal ma ci ay wow. Kon xam nga ne muslaay am na solo. Wa min charri gaasiqin, ak ayu aju jóg guddi gu lëndëm kuruus, ida waqaba, ndem tàbbi na ca ab pexe ka dëgg buy jëkk kenn du ko yëg. Waaw, gaasiqin ida waqaba, xaar ba suuf sedd, di ko mag ñi daan waxee ba suuf sedd mooy gaasiq, koo xam ne pexeem yëpp guddi la koy def. Mu ne Yàlla musal ma ci ayu defkat boo xam ne day bàyyi ba suuf sedd mu jóg ki pexeem, Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Wa min charri gaasiqin ida waqaba, ndem tàbbi na ci jëf ja. Wa min charri nafaasaati, ak ayu bépp aji ëf, fil uqadi, ci ay pas-pas, Yàlla nga musal ñu ci ayu ak pexey bépp defkat boo xam ne day ëf ci ay pas-pas di njabar. Waaw, Yàlla nag nu musal ci ay pexeem. Am na ñoo xam ne takk rek, waaw, takk rek, jox ma diw ma takkal la ko, jox ma diw ma fasal la ko, jox ma diw ma kànnaaral la ko. Ah, am na àq de, xalaatal Yàlla. Doomu jàmbur yi ngay tëj luñ la def, doomu jàmbur yi ngay njabar di leen takk luñ la def, ñi ngay jóg xaaju guddi di leen suul ci selbe yoon yi luñ la def. Xalaatal Yàlla. Min charri gaasiqin ida waqab, wa min charri naffaathaati fi l uqad, wa min charri xaasidin ida xasada, wa min charri xaasidin, ak ayu bépp aji iñaan, ida xasada, ndem manifeste na kiñaanam. Xamoo nit mën naa iñaan te manifesté wul kiñaanam, Du am daan ci sharia. Kiñaan feebar la buy nekk ci xol, mais léegi-léeg nit ki di ko maîtriser ci boppam, di ko saafara. Ah, parce que da ngay góorgóorlu pour jéem ko saafara, parce que ñi ci mucc bëriwul de. Kiñaan, njàng mu rëy taxul nga mucc ci, jaamu Yàlla gu bëri taxul nga mucc ci, ànd ak nit ku baax taxul nga mucc ci, ak defaru ci xol mooy tax nga mucc ci kiñaan. Mën ngaa gën a doon ñëpp jàmbaar te fekk da ngaa iñaan, mën ngaa ëpp ñëpp xam-xam te fekk da ngaa iñaan, mën ngaa dàq jaamu Yàlla ñëpp te fekk da ngaa iñaan. Kiñaan feebaru xol la, dañ koy saafara, lu jafe la nag, waaye boo ko manifesté wul ci wax ak ci jëf du garaaw, lu mu yàgg-yàgg dana wér. Waaye gis nga nit ku iñaan ba jóg di manifester kiñaanam, moo xam da koo jaarale ci làmmiñam wala mu jaarale ko ci loxoom ci ay pexe, moytu ko, moytu ko, moytul. Mooy wa min sharri xaasidin, musal ma ci ayu aji iñaan, ida xasada, ndem mi ngi manifester kiñaanam. Bismillahi, ma baral daa di tëj saar wi, li ñu amoon ci ay simili jeex na, mooy tax yenn yu bari duñ ci mën a dugg. Am na ñu ne sax ñoom dañoo jël saar wi yëpp ñu féete la ko seytaane, wa min sharri xaasiqin ida waqaba, seytaane lañ ko jox. Wa min sharri nafasaati fil uqadi, nee nañ seytaane mooy ëf ci xolu jullit bi, di ko duteloo, di ko sikk sàkkaloo, di tax muy am yaqi, mu bañ a am yaqin ci Yàlla ak yu mel noonu. Qul bismillahi, ma suuratu naasi mooy saaru nit ñi, moo tëj téere bi.
Ñu nga tàmbalee Baqara, gis nga kaamil baa ngi ubbee nag, jeexee nit, nag ak nit, nit ak bàyyi ma séq mbir mi. Loolu nag jàngale yu rëy ci nekk. Kon bismillah, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi arrahmaani, moo yërëm bépp mbindeef, arrahim, moo yërëm ku ko soob. Qul waxal, a'udhu, maa ngi làqu, maa ngi muslu, maa ngi làqu bi rabbi naasi, ci boroom nit ñi, maliki naasi, buuru nit ñi, ilaahi naasi, Yàllaay nit ñi. Ñu ne ñetti annaas yi, bi rabbi naas, nee nañ mooy xale bi, maliki naas mooy waxambaane bi, jeune bi, ilaahi naas mooy mag mi. Sunu borom di jëflanteeg ñoom ci turam wii, parce que ar rabb defar xale moo ko soxla, xale la ñuy yar, bi rabbi naas, nga toppatoo ndaw li yar ko. Maliki naas foofu dafa soxla ab buur ku bari doole, ku am kàttan, mooy jeune bi nga war a jubbanti teg ko ci yoon wi. Ilaahi naas, mag Yàlla rek lay bëgg, parce que day dem ba ràññee, xàmmee, xam ne jaamu Yàlla rek a wóor. Donte mag nag esprit la, xale esprit la. Man dama gëm ne mag dina am 70 at fekk xale la esprit bi, xale dina am 20 at fekk mag la ndax esprit bi mu yore. Kon waxal ne maa ngi làqu bi rabbi naasi, ci buuru nit ñi, maliki naasi, borom, bi rabbi naasi, borom nit ñi, maliki naasi, buuru nit ñi, ilaahi naasi, Yàllaay nit ñi. Kooku Yàlla rek la ci lépp. Lan laay muslu ci ñoom? Min charril waswaasil xannaas, ci ay wi nga xam ne dafay jax-jaxal. Gis nga de, charril waswaas, ci ayu jax-jaxal, alxannaas, xannaas, seytaane boobu nga xam ne mooy nekk ci xolu jullit yi, di leen ëf, di leen duteloo, di leen sikk sàkkaloo, di la trembaleloo ba nga xam ne doo am ngëm gu stable, di rof ci yow kiñaan, soxor, di boof ci sa xol bi, di la tàyyelloo. Koo koy xannaas. Alladi mooy ki nga xam ne yu waswisu, dafay jax-jaxal, fii su duuri naasi, ci xolu nit ñi, minal jinnati, ci jinne yi la koy def, wan naasi, ak ci nit ñi, bawul kenn, mi ngi ci nit ñi, mi ngi ci jinne yi. Kon mbokk yi, boo seetee qul a'udhu bi rabbil falaq, benn baat la tudd, mooy arab, muslu ci ñaata ay? Min sharri ma xalaq, wa min sharri xaasiqin iza waqab, wa min sharri nafasaati fil uqadi, wa min sharri xaasidin iza hasada. Benn turu Yàlla la tudd, muslu ci ñeenti musiba. Benn turu Yàlla écrasé ñeenti musiba yépp. Mu ñëw fii tudd ñetti turu Yàlla di muslu benn musiba. Mu tudd bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, ñetti turu Yàlla muy muslu ci benn ay, min charril waswaasil xannaasi kese, alladi yuwaswisu fii suduri naasi min al jinnati wan naas. Lan nga ci jànge? Dëgëraayu ak dangereux wu ak musiba wi nekk ci ay wu mujj wi. Benn musiba la ñu dàmbale ñetti turu Yàlla pour écraser ko. Fee ñeenti musiba la, benn turu Yàlla écraser ko. Loolu dafay wane ni ruu ëppee doole jëmm. Soo seetee ñetti musiba yemu lim fële yépp, boo seetee ci jëmmi doomu aadama la dellu. Min sharri ma xalaq, ay wii dal sa kaw. Wa min sharri xaasiqin iza waqaba, njabarkat yi dal sa kaw. Wa min sharri nafasaati fil uqad, ba léegi génnul, njabar yi dal sa kaw. Wa min sharri xaasidin iza xasada, mooy ki iñaan, ki lay pexeel, yépp ci jëmmi doomu aadama la dellu. Waaye bim ñëwee ci qul a'udhu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, min sharri waswaasil xannaas, mooy ayu jax-jaxal, ayu di la duteloo, ayu lu tax doo am certitude ci Yàlla. Kooku problème mu xol la. Kon defaru xol ak ruugu posé wu moo gën a metti, moo gën a jafe, moo gën a diis nit ku sauver jëmmam. Kon sauver sa xol ba mu mucc ayib, sauver sa ruu ba jébbal ko sa borom ci lu sell na mu duggee woon ci yow, moo gën a jafe nga muccal sa jëmm baraw ci dunduk àddina. Kon mbokk yi, mel ni ne li ñu amoon ci ay simili tey romb nañ ko sax, mën naa am li muy bésu tëj bi moo tax, waaye ñi ngi jéggulu mbokk yi, lépp lu ñu jéem ci tafsir yi ñi ngi leen koy jéggulu. Xam nañ ne ñun mënuñu tafsir, dañu doon nettali li téere bi di wax, waaye tafsiruñu. Dañu doon nettali liñ dégg boroom xam-xam yi di wax, waaye mënuñu tafsir. Yonent moo tafsir sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi tibbee ko ci ñoom. Ñu ñëw di ko jéem a nettali, mën nañ cee juum, juum nañ ci sax laay wax, waaye ñi ngi koy jéggulu sunu borom, di ko jéggulu mbooleem ñiy déglu ñépp, di ñaan sunu borom déglu gi ak wax ji yépp Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, sottil ñu ko ci sunu téere jëf yi, waaye defar ci sunu àddina, defar ci suñu barzaq, defar ci sunu alaxira. Ñi ngi ñaan Yàlla at mii Yàlla na doon atum ubbeeku ci ñun.
Yàlla na doon atum naataange, Yàlla na doon atum xéewal, Yàlla na doon atum barke, Yàlla na lépp luy jafe-jafe jeex ci réew mi, Yàlla na Yàlla ubbi réew mi def ko mu réew yi gën a naat ci réew yi àddina bi, Yàlla na ci Sénégal bokk ci barke Alquran. Yàlla na Yàlla yëkkati réew mi, Yàlla na ko Yàlla kawe, lépp lu fiy jafe-jafe, xat-xat, tak-tak, Yàlla na ko Yàlla dindi, jeexal ko takk, indi fi yaatu yaatu, yomb yomb, barke ak xéewal, dund yomb, koddaay yomb, dëkkuwaay yomb, waruwaay yomb, te ñépp am ko. Yàlla na ko Yàlla def. Teraanga yeniy seen wala xéewal yeniy seen wala luxe yeniy seen ci réewu tubaab ya, lu ko ëpp war naa mën a nekk fii. Ñi ngi ñaan sunu borom ci barke Alquran, Yàlla na ko fi Yàlla def. Solution TV Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ko Yàlla def ci këru tasukaayu xabaar ak jottalukaayu wax yi, Yàlla def ko muy kër gi gën a kawe ci kër yi ñuy déglu ci àddina. Projet bu ngeen fi sumb Yàlla na ko Yàlla yeggale. Yàlla bu ngeen fi jéem lu ngeen tële, lu ngeen jéem Yàlla na sotti. Yàlla bu fi kenn gàtt fan, Yàlla bu kenn gàtt wërsëg, Yàlla na ñépp yaatu wërsëg. Kër gi Yàlla na gën a suqaliku, Yàlla na gën a naat, Yàlla na gën a yaatu. Ñi ngi jaajëfalaat Serigne Chouaïbou Diop, di ko ñaanal Yàlla yeggale ay projet. Ñi ngi ñaanal Alxaaji Sa Ndiogou Mbeng, di ko ñaanal Yàlla yeggale ay projet. Noonu la ñuy ñaanalee Baye Assane, Yàlla na Yàlla yeggale ay projet. Noonu lañ koy ñaanalee techniciens yeeg caméraman yi ci kër gi yëpp ak animateur yëpp, Yàlla na Yàlla yeggale seeni projet te naatal ko. Noonu lañ koy ñaanalee azatis yi ñu doon àndal ci koor gi, Oustaz Alxaaji Diop Gaye, Serigne Abdoul Aziz Diaw, Yàlla na Yàlla naatal seeni mbir te yeggale seeni projet te defal leen ci ndam. Mbokk yi, tey liñ jël ci waxtu wi bare na torop, ñu ngi koy jégalu, jox leen ak daje déwén. Yàlla nañu Yàlla may fekkeem jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.